Kii Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga. Imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey. Ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Bëri Bulldozer, Caatu Yaraax. Bulldozer, Lamine, ñoom général Malika ñoo ko andi.
Bis wil Buzz.
Buzz moo lay tooñ, Buzz.
Arbitre sifflé na.
Ayca, arbitre sifflé na, Lamine.
Grand combat baa ngi noonu, Bulldozer moo ñu war ginnaaw.
Caatu Yaraax, borom combat yu gaaw yi.
Waaw, vite
Mais nee na ma Boucar bii ba damay may amateur yi ñu consommé, loolu la wax.
Est-ce que tey dina gaaw?
Nee na damay may amateur yi ñu seetaan ñu.
Drapeau Bijou Ngoné la.
Drapeau Bijou Ngoné la.
Borom confrontation. Caatu Yaraax ngeen jàkkaar loolu noonu.
Caatu Yaraax, borom Yaraax.
Bulldozer moo ñu wan ginnaaw.
Bulldozer.
Ngembul cosaan.
Ngembu cosaan la andi. Caatu Yaraax, waa Yaraax yëpp ko andi. Gis naa ko ñoom Wóo Zambar, xeex xeex xeex, door xeex ko, jël na ko, songo songo, caxabal. Oh Lamine, Bulldozer, Caatu Yaraax wetu.
Bulldozer mbot, daanu na.
Bulldozer daan na ko de.
Caatu Yaraax daanu na, Caatu Yaraax daanu na.
Bulldozer daan na de, Lamine, wala arbitre lu wax?
Caatu Yaraax Caatu Yaraax daanu na.
Ah. Caatu Yaraax daanu na de. Ah, Bulldozer daan na ko. Arbitre lu mu wax?
Bëre waat la wax de.
Combat.
Bëre waat la wax, waaye Caatu Yaraax jiitu.
Combat litige, Lamine, nañ fomp. Waaw, lii nag Lamine da leen di may chance pour mën leen départager. Tey ku nekk dañ lay mayaat chance tey nga mën a prouver waat, mën a defaat dara.
Boucar, xam nga njaax.
Waaw.
Njaax dafa bokk ci làmb.
Bijou Ngoné.
Waaw, xoolal xoolal. Daanu na, moo daanu.
Caatu Yaraax moo daanu, Lamine.
Caatu Yaraax moo daanu.
Caatu Yaraax moo daanu, Lamine. Bulldozer dama ko fekk salle. Mu ne ma Non, Caatu Yaraax moo daanu.
Bàyyil bañ pare, bàyyil bañ pare.
Caatu Yaraax.
Mais arbitre dafa woote waat pour ñu bëre.
Ah.
Drapeau Bijou Ngoné mënul yomb ah.
Woote waat na pour ñu bëre. Mais ay VAR, waaw, ay VAR, pourquoi pas CNG ñu innové côté boobu noonu.
Ay VAR ci la buzz.
Pare na, waaw, dans les normes kay. Surtout seen écran bu mag bi sax.
Waaw, écran bu mag bi dañu lijjanti mu tàkkee.
Surtout écran bu mag bi waroon nañ def de telle sorte que muy fonctionner pour action yu mel ni bu amee ñu mën si référé wu.
Man de Bulldozer jaaxal na.
Dafa am problème projecteur.
Processeur, waaw, mais dina tàkki.
Loolu la Bijou Ngoné wax. Ah, la marraine du jour, niñ ko mën a waxee rek, tey moom lañ tuddee bés bi.
Arbitre sifflé waat na.
Macha Allah, arbitre sifflé waat na. Caatu Yaraax a une chance de se racheter, mais ak lu mën a xew tamit am nañ yaakaar ne.
Caatu Yaraax dafa mel ni Zal Baol la mujjee bëreel.
Zal Baol la mujjee bëreel, daan ko si 9 secondes su ma juumul.
Bulldozer, Gine bu Yoff.
Bulldozer, Gine bu Yoff, combat bu métti fële sa stadium Iba Mar Diop. Bulldozer moo leen woon ginnaaw, Lamine. Bulldozer nag nee na ma Boucar, combat bi dama see dem fu ma mës a dem si àdduna, fii ba Centre Afrique, nee na dem na fa pour am ndam si combat bi. Waaye ki muy bëreel Caatu Yaraax, Caatu Yaraax dina tey nag si mbojum Bulldozer, parce que Bulldozer, Lamine, fekk na ma Adrien Senghor, fekk na ma cokaas, xeex xeex, Bulldozer.
Mbaru Serigne Ndiour.
Caatu Yaraax, ndeysaan, Serigne Ndiour xam naa toogatul. Bulldozer, Caatu Yaraax daw nañ songo waat. Caatu Yaraax li muy bëre tegu ko fenn, Lamine. Bulldozer forcé, da ko bëgg a forcé, waaye Bulldozer mi du cuune. Caatu Yaraax, Bulldozer fàqat. Moom mooy Bulldozer mi, Lamine, champion la.
Champion la, champion.
Niroowul mbër, parce que boo ko gisee nii da nga koy teg boy town jaay taar, mais man dama ko gis muy bëre, dama ko gis à l'œuvre, mu daan ay champion. Xam nga ku jàpp Njaga Doole war ko ndombo ñaari yoon, champion nga, ndaanaan nga moom Bulldozer. C'est un jeune lutteur pétri de talent, na ko gars yi bàyyi xel. Moom la ak Caatu Yaraax, borom combat yu gaaw yi, du mën a yomb nag.
Drapeau Bijou Ngoné la, Bijou nee na Confrontation la.
Waaw. Te xam nga Bijou Ngoné daraam du yomb.
Ki ay 15 secondes.
Ah.
20 secondes, 10 secondes la doon bëre.
9 secondes, combat bi mujj 9 secondes la. Drapeau zootechnique la woon fële sa stadium Iba Mar Diop, Jax Production moo ko tëggoon diggante mag Zal Bawol. Waaye Gine bu Yoff ak Bulldozer tamit, gis nga seen combat bi mujj dafa métti. Keroog Bulldozer bëre lu rëy, xeex lu rëy, Yàlla may ko ndam. Doom deyu Lam Tooro ay ca combat baa ngi noonu. Caatu Yaraax faqat, trois appuis wala Remplacé na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Caatu Yaraax daan na.
Daan na.
Mais nag problème dina am ak lu mën a xew rek.
Daan na, daan na.
Ah, bisu.
Ah, Boucar, Boucar bu
Caatu Yaraax dafa doon ñaan Yàlla am problème dina am kay. Problème dina am.
Bisu.
Problème dina am.
Tey Fallou Ndiaye tuddee la drapeau bala, ndax mës na laa tuddee drapeau sax yow?
Déedéet, man c'est la première fois ñu tuddee ma drapeau. Comme dama daan ñëw à chaque fois ci làmb ji, bokk ci production bi ak installation yi. Mais tey nag moom, wax dëgg Yàlla, ci beneen facette laa ñëwee ci làmb ji. Ñëw seetaan si, ñu tuddee ma drapeau rawatina. Donc dañuy am fierté ak contentement ci Fallou Ndiaye.
Facette bi nga daan ñëwee ak bii, ban moo ci dàq? Ni nga daan ñëwee ak tey, ban moo dàq?
Xam nga Buzz, est-ce que duñu bàyyi Buzz mu wax ban moo ci dàq? Mais yaakaar naa ne bu ma doon nekk dans le bain. Mais tey moom gis naa ay facettes yu bari yoo xamante ne yii c'est positif, yii c'est négatif. Parce que c'est à déplorer ñu gis booy yi ñuy commencé di wekkat chaise yi di ko sànni.
Dëgg la.
Et puis gars yi nañu gën a jox bopp promoteur yu ndaw yi, ñu gën leen a joxaat moyen, parce que am na yoo xamante ne du am ci làmb yu mag, donc du ñu nangu muy am ci combat yu ndaw yi.
Dëgg la.
Donc ñu gën a CNG gën a joxaat présence li nga xam ne mooy combat yi, parce que li ñuy générer si monde, wax dëgg Yàlla, jafe na nga gis ko ci mbër mu mag bu koy. Donc nañu bàyyi xel ci loolu, ndax lii vraiment satisfaction la aussi.
Lamb nekk facteur de développement, waaye lamb nekk régulateur de tension. Yow nga nekk koo xamante ni tey mën nañ ne tey sa voix am na portée. Tey ban appel ngay lancé autorité étatique yi nga xamante ni tey war nañ mën a jàpp si lamb tey, dooleel lamb tey ba lamb gën a jëm ci kanam?
Waaw, xam na tey façon bi nga xamante ne bo xale yi def nañ ko léegi, di wekk chaise di change, loolu du benn sponsor, benn annonceur du ñëw di boole image am ak yu ni mel. Te loolu day sonal promoteur bi nga xam ne jël na ay millions am dugal ko ci làmb ji. Donc day nekk ay affaires yu difficile, yu metti. Nañu ñi nga xamante ne ñooy supporter, nañu jàppale waat acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb, jàppale waat mbër yi, parce que day faciliter parce que lii visibilité mënu ko weesu. Ñaata jeune ñoo fi nekk, ñaata nit ñoo fi nekk? Su ñu amee problème annonceur, c'est parce que comportement yi, est-ce que adéquat na, est-ce que am na ay affaires yoo xamante ne wax dëgg Yàlla gis nañ ko fi ba tax ñu war a mën a ñëw.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye mi nga xamante ne moo la tuddee drapeau bi tey?
Waaw, contentement rek ci Fallou.
Le 20.
Mais amaat nga beneen le 20.
Le 20, waaw.
Waaw, man dama bëri drapeau de tey, waaw.
Waaw, Gora Sock,
Gora Sock ak Fils de Balla.
Waaw, Gora Sock, Fils de Balla, muy Jam Production.
Waaw.
Waaw, Jamaïcain sama rak. Donc wax dëgg contentement lay am rek ci mois de mars bi, ci journée de la femme, moom it mu def ko. Waaye tey damay kontaan ci Fallou ndax moo xewle. Ndax Fallou sama wëllëre la, nit ku baax, ah, koo xamante ne wax dëgg Yàlla Baye moo ñu boole woon, Baye Ndiaye. Donc boobaak léegi muy sàmm wëllëre boobu, muy nit ku baax wax dëgg Yàlla. Donc ma kontaan bu baax ci combat bi nga xamante ne tuddee na ma ko.
Jërëjëf.
Drapeau bi am ndaanaan bi nga xamante ne daan na ko. Parce que Caatu Yaraax nee na ma léegi damaa war a jël sa combat te jël na.
Jël na ko.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Nañ
Dafa mel ni moo egsi de.
Waaw, jërëjëf. Léegi nañ ko libéré, nañ ko libéré, Boucar. Voilà, ok.
Est-ce que du ma joxe drapeau bi rek daal demaat?
Waaw.
Benn la.
Non, mais ki ko jël moo ñëwagul moo tax.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey. Ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.